Abdou Bakhoum, ziar naa la. Abdou Bakhoum ma ngoog.
Cheikh.
Abdou Bakhoum ma ngoog. Abdou Bakhoum, nuyu naa la.
Problème, maa ngi lay siyaar ba.
Abdou Bakhoum, nan nga àndee Ama?
Léegi yow, souvent yéen xaar leen.
Ça c'est mon frère.
Ñoom ñu ngi fii.
Ça c'est mon frère.
Di ngeen bàyyi ba xëy na ba affaire yi kii, bu fekkee amul tiraillement pour ngeen waxtaan ak ñi ñu dugal leen ngeen seetaan, du la nekk dara.
Abdou Bakhoum, nan nga àndee
Mais xëy na buñ dañuy calculer ne ñoom day am histoire ak yooyu. Maa ngi lay siyaare.
Nan nga àndaale tey?
Waaw, kontaan naa. Xanaa di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla dogal rek mu yegg ci jàmm quoi. Ñu commencé ni ñu commencé ci jàmm, mu yegg ci jàmm quoi.
Ci jàmm.
Ñoom commandant Thioune ngi nii, alkaati yaa ngi service d'ordre bi. Ñoo ngi def seen liggéey. Dañu ñaan Yàlla rek mu ci kàttanu Yàlla, lépp rafet ci kàttanu Yàlla.
Nan la Ama nar a ñëwee tey? Nan la Ama nar a ñëwee tey, Abdou Bakhoum?
Non, combat bi di rek ñu ñaan Yàlla, xam nga. Ama moom, c'est pas la première fois mu def lii. Donc lépp li mu ciy def nii yëpp xam na ko. Dañu ñaan Yàlla rek, kàttanu Yàlla. Ah, mu ngi ànd ak ñoom Malo Seras ak gaa yëpp, ñoom Seko, gaa yaa ngi ko dar ci ginnaaw. Mu dox ndànk ñëw rek, ñu seetaan bu magam ñëwee. Ñu toog waxtaan. Ah, kafre, kenn ku ne ñibbi.
Jërëjëf.
Lamb ñëwagul quoi, amagul lamb. Signature rek la.
Waaw, jërëjëf.